Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Noonu dañoo ubbi woon ak yéen waxtaan wu jëm ci kër yi. Waxtaan wu jëm ci kër yi mooy waxtaan wu jëm ci pénc mi, ndax pénc mi, ni ma ko junjee woon ci waxtaan yi weesu, dafa am lu am solo lu ci am, te mooy ñaari way dencante yi dencante, ci ñoom la pénc mi yaakaara taxawal li ñuy taxawal. Waaw, ndax départ bi mooy dañuy boole ñaar, kii tudd jëkkër, kii tudd jabar, ñu ne ci kër gi jur ay doom. Doom yooyu ci la ñu yaakaara amee ay ilimaan, ay gouverneur, ay préfet, sous-préfet, ay ministre kii, ba ci la ñuy amee ab président de la République. Njaboot googu ci la ñuy amee ay sage-femme, ay enseignant, ay ustaas, ay technicien, ba sax ci la ñuy amee ay fokat yu ñuy tudd ay footballeur wala ay basketteur ak ñoom seen yooyu. Njaboot googu ci la ñu joyaloon suñu waxtaan, bëgg ko góor gi xam mooy kan, ku jigéen ki xam mooy kan, ak lii ñu séq ñoom ñaar mooy lan. Bëgg parents yi nga xam ne ñoo nekk ci côté ku góor gi xam ñoom ñooy ñan ci sëy bi, parents yi nga xam ne ñoo féetewoo ku jigéen ki xam ñooy ñan ci sëy bi. Ndax professeur, bari na luy xew ci pénc mi, bari na luy xew ci pénc mi, ñëpp ci lañu bokk. Waaw, ñëpp ci lañu bokk. Ndax li war a yomb bu jafee rek, clandestinité daal di tàmbalee juddu. Waaw, bariwul ngay gis gone yu dugg gaal di jëm si Afrique te jóge Europe, bariwul, ndegam am na. Waaw, waaye gone yaa ngi jóge Afrique di dugg Europe, di dugg ci gaal yi, jaral leen dee ci ndox mi wala dee ci àll bi. Li ko waral du dara lu dul ami kayit pour dem Europe moo yombut, waaye am kayit pour ñëw Afrique, naanam ndox ko gën a jafe. Si yi it noonu la. Am nga diine, am nga jom, ñu ne waaye duñu la may ndaxte, duñu la may ndaxte sa yaayu xeebe wala sa papa xeebe wala sa tànta xeebe. Xeebel googu seytaane daf cee bég lool te ëpp na di def. Waaw, góor gu dugg kër nogoy, nogoy naaj la noo sant, nga jox ko sant rek mu xeb la ndax sant wa. Mooy yow sant wi yaa ko jox sa boppam, ku la ko jox? Sunu borom nee na maay joxe sant yi. Innaa xalaqnaakum, ñu ne waaw, mu ne min zakarin, kon maay joxe sant wi. Innaa xalaqnaakum min zakarin, Yàlla mu ne bu ca tooñ amee xanaa kon man mi joxe sant wi. Mbokk yi, bunt boobu ubbi woon nañ ko yéen, waxoon ca lañ ca waxoon, tabaarakallah. Bu ñu yëkkati jotaay bi nag, ñu jotoon tàmbalee dugg ci jigéen ak teni bi ko Yàlla defal, muy teni bi ñu tuddee muuraay. Professeur, jigéen dafa am ay taar, ay taar yoo xam ne jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moo ko ko defal. Mu ne ko nag taara ngi boo xam ne pénc mi gis ko wàññiwul dara, illa ma zahara minha. Boobu taar, mu ne ko wàññiwul dara, muy xar kanam beeg tenq yi, ndax jigéen ñëpp taaru wuñu. Waaw, nogoy xam ngeen ne jigéen ñëpp taaru wuñu, nogoy moom xam ngeen ci dara. Waaw, bis bu ñu amee télévision, incha Allah dina def léeg-léeg mu toog ci sama wet. Xam naa du wax sax nag, waaye léeg-léeg ma joxoñ ko ne leen mi ngi nii, yéen ñëpp ngeen toj, tabaarkalla. Waaye taar boobu sunu borom daf ne Kam yónni woon ci ñun, waxul waxal ma. Isaan moom rekk la ci wóolu woon nag, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi fi ñëpp. Allahu akbar, bàyyi fi ñëpp, tànn kenn. Waaw, tabarkalla, bàyyi fi ñëpp, tànn ko, Muhammadun ibnu Abdullah. Waaw, daal di koy tànn. Moo taxit sunu mag ñi xam xam te xàmmee tànn ko. Rasulullahi waxul, Yàlla ne ko waxal ma. Mu ne tekk di ko déglu, mel ni ku ne ko ku ma lay waxal? Mu ne ko lil mu'minaati, ñi ma gëm te gëm la te dooni jigéen. Seet, ñi ma gëm te gëm la te dooni jigéen laa bëgg nga waxal ma ak ñoom. Ñi ma gëm te gëm la. Waxul nag ñi ma gëm te bëgg la, déedéet, ñi ma gëm te gëm la. Looloy tax nga tudd mu'mina. Wa qul lil mu'minaati, lu ma leen di wax, yaxdudna min absaarihinna. Loolu nga leen di wax, yaxdudna min absaarihinna. Nañu wàññi, nañu wàññi li ñuy xoole. Wa yaxfasna furujahunna, ndax ñu mën a woddu. Waaye wala yubdina zinatahunna, bu ñu feeñal seen taar. Nga waxal ma leen ne leen bu ñu feeñal seen taar, illa ma zahara minha, lu dul la feeñ ca taar ba, lu dul la feeñ ca taar ba. La feeñ ca taar ba mooy xar kanam bi. Mu ne aayewuma ko kenn mu feeñal ko. Tenq yi, mu ne aayewuma kenn mu feeñal ko. Nga ne Yàlla, mu ne falaa yem nag. Leneen lu génnati yaa koy lay bu ëllëgee. Nga waxal ma leen ñoom jigéen ñi, ñi toll ci 9 ans ba baa ñuy génn àdduna, seen taar boobu bu moyee xar kanam beeg ténq yi, lu ci génnati ñoo koy lay bu ëllëgee, ñoog seeni wajur. Waaw, lu ci yokk rek tabarkàlla. Waaw, ñépp a ci bokk nag. Waaw, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, bu ca dara feeñ lu dut xar kanam ba ak ténq yi. Kon sunu borom loolu la waxoon kam yónni woon ci ñun, moom tam wax ko, tàmbalee ko ci njabootam nga di leen ko wax ba dégg ngeen digganteem ak xaritu doomam jooju tubaarkalla. Ba mu ca jeexalee mu ne ko wal yadribna bi xumurihinna ala juubihinna, seen musóor yi nay nëbb seen dënn yi, bu ween feeñ, bu fi ween tàmbalee saxe feeñ, bu doq feeñ, buy nopp feeñ, yooyu bu mu feeñ. Wal yadribna bi xumurihinna ala jiyubihinna, na musóor gi muur bën bënu baat, bën bënu baatu mbub mi, foofu bu mu feeñ, nopp yi bu mu feeñ, dox gi bu mu feeñ. Noo koy defee? Mu ne lool nag moom du yitteel alxuraan, du yitteel sunu borom, nun lay yitteel, modd lay doon, modd lay doon. Waaw, l'essentiel daal sunu borom jox na grande ligne yi tailleur yi, ñoom ñëpp xam nañ ko niñ koy ñawee su boobaa, jigéen ñi it xam nañ ko tabarkalla. Allahu akbar. Daal di waxaat ne wala yubdina zinatahunna, deuxième taar bi bu mu feeñ. Dégg nga, bu njëkk ba wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, penc mi ñëpp mën nañ koo gis. Fii nag wala yubdina zinatahunna dafa am groupe boo xam ne bi ñoom rekk a ko mën a gis. Waaw, loolu boo demee ca daara yi Adja Bint Thiaw mi jàngal gonuy jigéen ñi di leen yar ak ñi mel ni ñoom, tabarakallahu, ñu wax la njàngale ma na muy tëddee. Wala yubdina zinatahunna Illa li buulatihinna, jëkkër. Waaw, am na taar bopp, mu ne ah, mu ne ko, mu ne jëkkër. Ndeysaan. Am na taar bopp, mu ne ah, mu ne jëkkër. Ndax seet, jëkkër. Waaw, moom la tàmbalee de. Gis nga, waa ji dem ci bitig bi jëndi gaz lobbu Maam Jaara, day fekk gaz bi musóoru. Waaw, directeur, day fekk gaz bi musóoru. Je pense que musóoru gu rouge lay musóoroo. Mooy wax man sama ñàkk musóor très dangereux. Loolu la gaz bi wax, mooy tax muy musóoru. Waaw, moo tax couleur bu rouge, ma waxati leen ko, très dangereux. Ku mer takk morceau bu xonq. Waaw, waxoon naa ko bu yàgg, maa ngi koy waxaat, très dangereux, parce que couleur bu xonq couleuru jinne la. Cheikh Abdul Hamdu Diouf moo nu ko waxoon, rahimahullahu. Gaz bi moo ñëw jënd si ko, muy gasu lobbu Maam Jaara. Waaw, day musóoru musóor gu xonq, ne la man très dangereux, sama ñàkk musóoru. Boisson bi nga jënd ci bitig bi da ngay fekk mu musóoru, musóor ne ket. Butéel ndox bi da ngay fekk mu musóoru. Bari na yooyu jënd ci bitig bi yépp dañuy musóoru. Illaa li buulatihinna, ki ko jënd doo nga koy sañ a dindi musóor gi nag. Boo ko jëndee yóbbu sa kër nag, nga foq musóor gi xelli. Waaw, nga foq musóor gi, commencé koo jëriñoo. Loolu nun ñépp a ko xam ci yii may wax nii. Marchandise yépp loolu moo ciy xew, wala boog yi ci ëpp, bu dee ñuy naan, waaw, mbaa ñuy lekk, ñoom ñëpp ay musóoru ne cell, nga jënd yóbbu ca kër ga, foq musóor ga. Moo tax ñi nga xam ne dañuy takk jabar bi ñu indi ci kër gi àndut ak musóor, chance rek la ñuy am. Moo tax soo ko seetloo bu seet bi si ñu ko daan muur, muur topp waa muur doom dikk ja indi ci kër gi daal di muri. Waaye buñ muree, daf ci am yoo xam ne du àgg ca nit ña, illa li buulatihinna, ca la war a yem. Yàllaay wax, mooy waxal jigéen li koy tax a mucc. Waaw, tabarkalla. Féministe yi jàmbaar lañ ci wàllu googu lool. Ñi défendre jigéen, ñi défendre tabarkalla ak jigéen, jàmbaar lañu. Waaye nag doo dégg benn yoon ñu ne ko solal lu jot. Déedéet, dañuy bàyyi rek. Doo dégg benn yoon ñu ne ko solal lu fat, mbaa lu yaatu. Déedéet, foofu duñ fi wax. Dañu naan rek ña ngi leen di violer, ña ngi leen di harceler, ña ngi leen di nangam. Waaw, lu ko jur? Kere bañ ko waxee alayhi salaatu salaam ca penc ma dey, jigéen ñi def manifestation bu rëy, fekk ko ca jàkkaam ja, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, jigéen ñi def manifestation rek, buur wut si jàkk ji. Waaw, di def manifestation ca façon bañ ko daan defee, fekk ko ca jàkk ja. Omar ibn Xattaab a ngi toog radiyallahu anhu. Lu doon seeni tànk? Ka Yàlla yónni woon. Ñu ne ko cahier de doléance la ñu am. Mu ne lu xew? Ñu ne ko dëkk bi kenn daa mënta génn jëndi këriñ te amul ko la classe mbaa mu walis la. Mu ne ah, waaw, ah, loolu jar naa wax, ñu jar naa wax kay, sunu borom ne jar naa wax kay, ne Jibril kay dem. Nga ne ko, qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Jigéen day muuru, sol lu yaatu te facc te jot. Daalika adna an yu'rafna, bu ko defee waa mbedd mi xam ne yéen caaxaan taxut ngeen di dox. Falaa yu'zayna, kenn dootu leen lorati ba yawmal xiyaamati. Demal wax leen ko. Yonent bi daal di koy wax jigéen ñi, jigéen ñi ne ko ndokk.
Daal di koy tàmbalee def. Mucc àdduna, mucc àllaaxira, la ca des sunu borom a ko des. Ndax léeg-léeg nga wax ko ñu naan waaw, moonte nit ñaa ngi muuru te def nangam de. Waaw, dëgg la, dëgg la de. Nit ñaa ngi muuru te def nangam, waaye loolee ñu muuru te di ko def, ña muuru di ko def, 40 yoon Yàlla dana ko baal kii, door a baal kee benn. Hadis baa ko wax, hadis baa ko wax. Maanaam Yàlla ne xëy leen sama tool, am ko xëy, ba mu xëyee ma dagg fa dugub, mbaa ba mu xëyee ma dagg fa ak gerte. Moo gënal Yàlla ke ne ko du ma xëy, wala tool Iblis laay xëy. Du nu benn sax nag, ngeen baal ma ci misaal mi, waaye dëgg la. Illa li buulatihinna, taar boobu waa kër gi rek. Ah, mu ne waa kër gi rek. Moo tax booy génn di déguisé wu ba xam ba jëm fu ñëpp di lax, ndax foo jëm yaa ngi def musiba. Dafa am taar boo xam ne bi sunu borom nee na waa kër gi. Waaw, mu ne taar bi mu njëkk wax nag waa kër gi ak mbedd mi ñëpp. Dana waxaat beneen boo xam ne bii nag néeg bi rek. Kon ñetti taara ngo: taaru penc mi muy xar kanam beeg tenq yi, taarub kër gi muy xeeti colin yi, taarub néeg bi. Dana ñëw ci taarub néeg bi. Subhaanahu wa taala bàyyiwul dara. Maa faratna fil kitaabi min shay'in. Aaye Maodo Fay ji, tabarkalla. Mu ne aw abaihinna, muy kër gi, seen baay, ñoom jigéen ñi, seen baay. Ndax sa papa lu koy fitnaal ci sab taar amut. Aw abai buulatihinna, wala seen goro, jëkkëru jëkkër, baayu jëkkër. Waaw, baayu jëkkër, ndeysaan, baayu jëkkër, baayu jëkkër nga xam ne daa war a doon baayu jabar ni mu doone baayu jëkkër. Bu jëkkër déconné, mu woo ko, mu ñëw, mu jàpp ci noppam, wax ko fi mu war a jaar, ndax mooy professeur sëy bi, ndax moo njëkk samp kër gi. Waaw, Yàlla nag tuddul fii yaayu jëkkër, ndax moom jigéen la ni moom. Waaw, moo tax sunu borom ci waxinu Alxuraan foofu wóor te am problème, moo tax jërul tudd. Waaye problème yaa ngi ne fokk ndax dégguñu Alxuraan. Maa gis jeeg boo xam ne bii sëy këram 8 weer yaag doomam, daanaka kenn mënu ko. Léeg-léeg ñu jóg wuti bu xaaba, léeg-léeg ñu wax la kàddu yoo xam ne mu ne su ko dégg, léeg-léeg doom ya wax la ko, tabarkal la. Am jëkkër yoo xam ne ñoom it yooyu duñ ko jéem a régler sax, naan man daal sama yaay lu mu wax moom laa wax, wala sama sœur yi nangam ak i nangam. Waaw, lu tax ngay takk jabar kon? Daa am loo war a wax sa yaay, am loo war a wax sa jabar, am loo war a wax say sœur, rawatina sœur yi sëy ba dellusiwaat. Wallaay ndeysaan, ngeen baal ma nag, waaye dëgg la de. Aw abnaihinna, wala doom, aw abnai buulatihinna, waaw, wala doomu jëkkër, aw ixwaanihinna, wala sa grand frère wala petit, aw bani ixwaanihinna, wala seeni doom, aw bani axawaatihinna, wala doomu sa mag ji jigéen wala sa rakk. Ñim tudd fii ñéppit nag, boo ko seetloo, ñooy waa kër gi. Aw nisaa'ihinna, wala jigéen ni yéen, bu fekkee yéen a bokk diine. Jigéen ni yéen, bu fekkee yéen a bokk diine. Su ngeen bokkul diine, li tàmbalee sa jumbax ba óom, lu mu fi gis bàkkaar nga. Waaw, su ngeen bokkul diine, li tàmbalee ci sa jumbax bi ba ci óom bi, lu mu fi gis bàkkaar nga. Ma wax la ko tey. Moo tax mu ne aw nisaa'ihinna. Waaw, baat bi bokk ñu firi mooy ak seenu jigéen, mooy jigéen ni yow te ngeen bokk diine. Lépp lu mu gis ci sa yaram, yaram wi dagan na. Waaye jigéen ji ngeen bokkul diine, jumbax bi ak óom yi, lu mu fi gis rek bàkkaar nga.
Wa maa malakat aymaanuhunna, ak mbindaan yi ca jamono ja muy mu ne jaam yi. Waaw, mbindaan mooy jigéen ji nga xam ne dafa ñëw sa kër di liggéey liggéeyu jigéen, nga dem xëy liggéey yi, mu remplacer la di la liggéeyal sa kër gi liggéeyu jigéen. Waaw, naay wax Mbàkke si la, bu ngeen dee takk, de leen tànn jànqu mbindaan. Mu ne ndax lan? Ma ne leen li ñuy doy jabar ñoom ñoo ko man léegi. Li ñuy doy jabar mooy liggéeyu kër, ñoom ñoo ko man léegi. Ndax jànq ji penc mi léegi leen di jàngal, looy jàng? Mu ne gestion laay def. Yow looy jàng? Man marketing laay def. Yow looy jàng? Man management laay def. Nga ñëw ni mbindaan looy jàng? Mu ne gérer kër laay jàng. Man gérer kër laay jàng. Waaw, kooku kay bu ñoom ñi ñëpp bu ñu amee diplôme, seetal rek, ñii ñëpp am diplôme, kii gérer kër lay jàng. Waaw, fu ñu war a raxas mu raxas ko, fu ñu war a bale mu bale ko, fu lu ñu war a fóot mu fóot ko, lu ñu war a jubbanti mu jubbanti ko, tabarkàlla, dugg ca waañ wa, lu ñu war a def ca cin la mu def ko ca mook moom ba añ jot. Ndeysaan. Bu dee yenn jeeg yi bu leen fa fekkee ñu dem sangu ji daal di taaj. Bu dul yeneen jeeg yi nag, jonk mi daan ma rekk tabarkàlla mooy taaj. Waaw, xeeñ waañ bay bëggatee nag, ndeysaan, na ma baal. Kenn mësu koo gis rek. Aw maa malakat aymaanuhunna, jigéen joo xam ne jigéen ni moom a ko yilif. Waaw, tabarkalla. Awi taabiina xayru ulil irba min rijaali. Mu ne wala boo góor ñi nga xam ne ay altoppe lañu, ataama sóor lañu, muy góor ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, waaye tabarkalla amuñu soxla ci jigéen. Ñoom nañ sol xaftaan tey lekk ci des yi. Ay Yàlla ne na am na ci góor ñi ñu mel noonu ñoo xam ne daanaka ñoo waa kër gee yem. Awi tifli alladina lam yadharu ala awrati nisa, wala xale yi nga xam ne xamaguñ luy awra yi jigéen, xale yi ko xamaguñ. Fii nag Alxuraan daf ne lam yazharu ala awrati nisa. Moo tax lu mu doon doon xale, bu lam gi dañee, bu lam gi dañee, lu mu doon doon xale day bokk ci ñi ñuy génn kër gi, day bokk ci ñi ñuy nëbb taar bi. Waaw, ndax xale yi léegi avec internet bi, xale yi léegi avec yenn film yi, waaw, yenn film yi indo yi nga xam ne modernisé nañ ko. Waaw, ngóor si kan wala sunu mbokk mële ca rajo Dunya, tabarkàlla, paam, ñoom xam nañu léegi film yi indo yi ak seen rôle ci Afrique fi mu nekk. Waaw, ndax dañ koy traduire ba muy làkk tubaab ni ci suñ penc yi. Mbokk yi, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.